Mais mi ngi bëgg ëpp, parce que di fi woote Mahdi te yow doo wax ci Alquran foo teg sa woote, doo ko wax ci hadis, kooku fontoo jullit yi la. Parce que loolu mooy kon léegi jullit daal ku mu neex nga jàkkaarloo ñoom wax lu la neex. Jullit moom looy wax ak moom ci lu mu war a gëm, foog nga ne ko Alquran wala hadis, parce que nag ñaar yooyu mooy les deux références scripturaires des musulmans. Mais man maa leen ni maay nangam rek gëmee leen ko noonu, loolu moom dama ragal kon léegi Iblis nekk jël forme ni ñëw neen maay nangam. Kon nag loolu na xam ni tegu ko fenn, bu fekkee xam na l'islam dana ma jaaxal. Mahdi itam dafa am ay tegtal yoo xam ni ku wax Mahdi rek da nga fekk tur boobu ci l'islam, parce que soo waxoon leneen jullit yi duñ la faale. Kon nag bu leen naxee loolu, kon sooy wax jullit yi loolu da nga leen di wax tam lan moo nekk ci texte yi, lan la texte yi wax. Kon nga wax Alquran lu mu ci wax, bu fekkee xam nga ko, nga wax hadis lu mu wax, nga bàyyi borom xam-xam yi nag ñu tam ñu wax. Mais moom déjà loolu doo ko dégg mu ne Alquran kii. Ñaareel ba, Mahdi du wax boppam. Gis nga Mahdi day am ay melokaan yoo xam ni nit ñi koy xam ci moom, du wax boppam sax, loolu déjà problème la. Maay Mahdi déjà rek problème la. Beneen bi mooy El Cheikh boobu. Nañu wax digganteem ak yeneen ñi fi woote Mahdi tamit, ñooñu li ñu woote lan la. Xam nga Sénégal lañ nekk, loo wax nañ màndu. Bu ñu bëri wootee lenn menn mi, dama yaakaar ni kon am na ñenn ñu ci juum. Moom tam nañu leen nañu expliquer loolu bu dee borom xam-xam la. Mais xanaa mënul ñëw rek fekk ñeneen woote fi loolu ba pare mu ne man la. Te du ñu wax ni nañu wax njuum te ñële pour au moins ñu commencé gëm ne kon moom la. Kon loolu yëpp fontoo jullit yi la. Beneen bi mooy que waxam yi may dégg yëpp amul bopp amul génn, c'est insensé, amul bopp amul génn. Li ma ci jot a dégg, boo xoolee comme ni ma la ko waxee, tegtal Mahdi moom benn dajew ci moom. Beneen bi mooy dafay làqatu tarixa tijaan. Loolu moo tax nag ulama tijaan yi ñoom ñoo ci war a tontu. Man duma tijaan, man ci côté l'islam bi laay wax, ma tontu ci. Mais Oustaz Makhtar Sarr jàmbaar la, wax na ci, maa ngi koy sargal baax ba di ko encourager, di ko féliciter, di ko wax fi mu teg tànkam foofu la. Parce que Oustaz Makhtar Sarr, le fait que mu nekk tijaan, wax ci day gën a am solo. Parce que man mi sax su ma waxee léeg-léeg nga gis ñu ne waaw moom imam daa moom en fait lan la, xëy na wahabit la wala frère musulman salafi. Sénégal moo tëddee noonu, duñu xool argument yi. Waaw, mais moom mi nekk tijaan assumé ko daal di attaqué waa ji, loolu c'est extrêmement important. Moo tax maa ngi ko ci sargal bu baax a baax. Ba ci bu mu jur rek ci gis naa benn vidéo am ci aj Màkka bi, muy attaqué encore waa ji, parce que waa ji El Cheikh boobu dem na fa aj Màkka daal ne moo ñaan ba taw am.
Moo ñaan ba taw
am. Xam nga Màkka bi ñuy taxawaay Arafat, bisu Arafat bi passé, dafa tàngoon ba nit ñi jaaxle. Bi ñu jullee tisbaar ak takkusaan ba pare xaw ma rek mu taw. Léegi nag El Cheikh boobu ma nga fa woon ci aj Màkka, mi ngi woon ci Arafat. Léegi nag gis naa ko ci vidéo bi, mi ngi taraxlaay ànd ak ay nitam, ñooñu di wax ne est-ce que cheikh bi dafa ñaan ba pare nuyu ñu rek mu taw. Léegi moom nee na moom moo ñaan mu taw, ba Mokhtar Sarr di dal ci kawam naan ko lan moo ciy preuve bi, jullit yi fi nekk yëpp ñaan, lan mooy preuve ne yow sa ñaan moo tax, ak yeneen ak yeneen yu mu fa wax. Kon pour man li muy wax yëpp du dara. Gis naa beneen vidéo tamit temps yi muy wax ne moom day doxantu biir barzax. Barzax ni lu ñu xam ci l'islam mooy ku faatoogul moom doo fa dem. Barzax ku faatoogul doo fa dem, boo faatoo la sa ruux ji dem barzax, ñun loolu lañ xam. Boo demee barzax tam doo dellu si de ak sa jëmm abadan. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'asun, loolu la alquran wax ne barzax mu ngi nii, dootuñ mën a dellu si ba àdduna di tukki. Kon moom nee na nag moom nii mi ngi dund fii ci àdduna, waaye nee na day doxantu biir barzax. Gis naa ko ci benn vidéo fii mu ne day doxantu ba dajeeg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Moo tax ma ne na Tidiane yi tontu, dajeeg moom ba ñu jox ko benn liste ay personnes yu mu war a sauver safara, Jibril indi ko mu signé. Maa ngi ko dégg fii, moo ko wax ci benn vidéo. Ñu jox ko dossier 166 personnes, mu dolli ci kenn mu signé. Nee na ñi mu signé sax xamul ñan la. Xool xoolal wax yu ñàkk fay yooyu. Donc moom mi ngi doxantu barzax, nee na mooy Mahdi, nee na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo wax ne Mahdi ci tarixa bi lay bokk. Donc day jëfandikoo tarixa Tijaan, te donc sax famille am xaadar lañu, mais xëy na am na beneen intérêt bu tax mu dugg ci affaire Tijaan ak li mu ciy wax. Kon ku mel noonu danger la. Moo tax def naa sama page Facebook démb, ma ne leen attention à cet imposteur. Kii li muy wax dara du ci dëgg, dara tegul ci yoon, dara tegul ci source l'islam. Man dama koy dégg day wax di dem rek, mais doo xam li muy wax lan la, du ko teg ci aaya, du ko teg ci hadis, parce que xam su koy teg foofu di daanu. Kon nag na ko xale yi surtout xamee noonu. Bu ko defee ñu leeral mbiram ba mu bañ a nax nit ñi. Su ko defee man nag Jotuma am moom jotaay. Li maa ngi ñaan Yàlla, bu fekkee ni lii njuumte moo ko ci dugal ak ngëlëm, wala sax wut àddina ak mbooloo ci tayeef, te lu baax moo nekk ci moom waaye dafa gëlëm rek toll ci nattuwaay, xam nga loolu dana xew. Maa ngi ñaan Yàlla gindi ko. Bu fekkee nag moom buggul gindeeku, lu ko neex la bëgg, ah moom.